Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defar leen seen décortique série bii di Duman ay mu yemook épisode 8 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Aïda bépp pexe boo xam ni nag def na ko ngir génnee ñoom Maada ci koñ bi day échec, ndax yónni na fa ay nit ngir ñu sànni leen xeer. Ba tey mu yónnee fa ñu jël mbalit daal di koy tuur ci këram, dem sax bay yónnee ngir rek ñu taal kër gi. Waaye loolu lépp nag taxul Maada génn kër gi. Loolu nag lañu naan lu nit def mu antu rek du njàmbaarteem, waaye Yàlla sunu borom rek la neex. Loolu nag war naa tax nit ñi daal di delloo si waat seen xel yi ci Yàlla, te xam ni lu waay def xam na ko te it gis na ko, te ëllëg ba su penc lépp loo xam ni def nga ko ci lu bon wala ci lu baax dina la fa fekk ji. Ba tax ñu war a xoolaat doxalin yi ci sunu diggante ak Yàlla sunu borom, waaye rawatina nag ci diggante nit ak nit, ndax rek nit boobu nga xam ni tooñ nga ko, tànk baalu la rek Yàlla sunu borom moom du la ko baal. Kon nañu rafetal diggante yi te xam ni àdduna day jeex, te lépp loo xam ni nag day jeex yaakaar naa ni rek jarul ñaawoo foofu, lu rafet rek moom moo fa xaj. Aïda nag moom bon bi nga xam ni bon na ko tax na rek ba kenn nawlootu ko, ba si sax doomam bi nga xam ni moom la sukk jur di Keeba nawlootu ko, joxatu ko cëru yaay, bañ na ko sax ba woweetu ko yaay, waaye ci turam rek lay jaar. Loolu nag moo tax ñu naan def lu bon amul benn njariñ. Kon nit war nga rek fexe ba foo toll di def lu baax te it nag di ci dox. Ñu jàll ci beneen séquence. Foofu nag ñu fay jàngale ni nit day responsable ak lu mu metti metti ak loo mënti dund ci sa àdduna, danga war a responsable jàkkaarloo ak moom ba lijjanti ko ci ni mu waree. Ndax rek daw responsabilité bi nga xam ni commissaire bi defoon na ko ci digganteem ak Penda keroog ba mu ñëwee di ko wax ni daa ëmb doomam, moo waral li xew yépp tey daal di am ci viwu Penda ak ci viwu Nene. Ndax dara gënul metti nga jur sa doom sànni ko, ngay dund ak sa doom ci benn kër ba mu nekkee xale ba ni mu màggee te sañoo koo xool ci bët ne ko rek man maa la jur. Nene itam looloo waral tey jii muy dund te xamul ay waajuram. Ba tax nit lépp loo xam ni rek yaa ngi koy def war nga koo seet seetantal ko, ndax Wolof Njaay day wax naan rëccu dina fekk jëf wees. Ñu jàll ci Maada. Moom nag génn bu bari bi nga xam ni moom la Nene di génn par guddi moo ko jaaxal, ba tax rek mu bàyyi ko xel ba gis ko bi mu génnee. Maada ak Penda nag daal di dugg ci néegam gis fa ay or. Loolu nag jaaxal leen bu baax a baax, ndax xamuñu rek fu Nene war a mun a jëlee or yooyu. Ba tax ñoom it ñu njortu ni day jaay boppam. Loolu nag neexu leen benn yoon, ba tax rek ñu toog ko xaar ko. Bi mu ñibbisee ñu daal di koy attaqué dal ci kawam. Waaye Nene comme d'habitude won na leen rek reewaande, won leen itam ñàkk yar bu mat sëkk, ndax rek xas na Maada ba mu ràpp pareegul. Penda di wax mu naan ko yow sa yoon nekku si, ndax jànq kese nga ci kër gi. Loolu nag moo merloo Maada bu baax a baax, ba tax rek mu daal di koy pes. Loolu nag day wane ni Nene moo ngi bëgg a dépasser les bornes, te nee nañu nag lu ëpp tuuru te it xol du ëm ba ñu koy bës, ndax Maada jamono ji daa mujjee sonn ci ay caprice u Nene, ndax neexul nga yar nit ba mu màgg amul dara loo xam ni mën na la koo fayee lu dul ay xas ak di tongo ak yow. Ñu jàll ci beneen séquence. Kéba nag gis nañu ni yaayam ak papaam ku nekk rek wax nga ak moom ngir mu bàyyi Nene, ndax nee nañu ko rek Nene du nit ku baax ndax day jaay boppam. Waaye comme li ñu naan ku bëgg day gumba tëxlu, ba tax Kéba nag li ñu koy wax yépp moom déggu ci dara, ndax rek jàpp na ni dañoo bëgg a yàq digganteem ak Nene. Mu mel ni nag Kéba bés bu yëgee tànk yu bees yi nga xam ni moom la Nene jógtee dina am lu ko metti torop, te it dina am mbetteel, ndax loolu mësu koo xam ci moom, mësu koo foog ci moom. Ñu jàll ci Penda. Moom nag li ko Nene wax metti na ko torop, ba tax xamul nu muy def. Waaye loolu nag bu amee tey moom ay loxoom jógu ci, ndax tôt ou tard Nene dina xam ni moom mooy yaayam, te lépp loo xam ni nag mënul nëbb loolee teel koo wax rek moom mooy li gën, ndax dëgg moo njëkk te it dëgg moo mujj. Kon ak nu mu mënti mel rek Nene warul woon màgg te du xam rek dëgg bi, ndax bu fekkoon ba mu dee tout tànk lañ ko waxoon dëgg bi kon day màgg ak moom, kon loolu du am benn problème. Ndax loolu bu fekkee danga ko koo nëbb du def rek lu dul andi en ci digganteem ak moom, ndax bu Nene yëgee dëgg bi loolu moom yaakaar naa ne du ko ko gaaw a baal. Ba tax nag nëbbatu amul benn njariñ, rawatina ci diggante waajur ak doom. Ñu jàll ci beneen séquence. Li ñu naan nag seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, loolu moo dal ki nga xam ni moo di Kéba, ndax li ñuy wax à chaque fois ci Nene commencé na koo perturber, ba tax rek mu woo xaritu Nene di ci waxtaan ak moom. Waaye Kéba mën nañu ko comprendre, ndax nit ku nekk nit nga, te wolof danaan ku ñëpp tëf li nga tooy. Loolu nag moo tax ba Kéba commencé am doute ak xel ñaar ci Nene. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi.
Mu mel ni kër Maada léegi jàmm dellu si waat fa, ndax Maada ki nga xam ni moom la doon bëgganteel te mu xam ko bu baax a baax, moom moo fa ñëw. Bi mu ñëwee nag waxtaan ak Nene ci problème yi nga xam ni moom la ñuy dund. Nekk nag Maada bu sëyul ba tey jii rek Nene moo ko waral. Mu mel ni itam bépp sacrifice ci àddunaam rek def na ko, ndax Nene dem na ba amul jëkkër, amul doom. Loolu yëpp nag ngir rek sàmm bonooru Nene. Loolu nag ku mu dawul sa yaram, yaakaar naa ni sa yaram dootul daw. Ba tax na Nene daal di regretter lépp loo xam ni rek lu bon la lu mu doon def yaayam, ba tax mu ñëw di ko baalu. Loolu nag lañu naan balaa ngaa xam xamadi xawlaa rey. Xanaa ñu topp leen rek mbokk internet yi ba xam nag fu wànnen di mu jekki gëtam. Waaye laata boobu dee leen wéyal di abonné ci 5 TV. Bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.